Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
شكرت رب العالمين الصمدا على النبي والرسول أحمدا. شكرت رب العالمين الصمدا على النبي والرسول أحمدا. هديتي من صمد لم يلدا وليس مولودا أطاب الخلدا. رحمة رحمن كفتني الصدى ولا ألاقي حاسدا أو مفسدا. رحمة نافع أنالتني هدى وليس ينهوني سوى ذوي الهدى. محمد كوني قديمه بدا عليه تسليم حفيظ عبدا. ضيافة المختار أبقت رغدا لي للجنان وهو يعليها غدا. أكلي وعاداتي تجر مددا وقال لله رضا والسددا. نفعني الصمد نفعا خلدا ولي.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, asbiyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalu bi, mbokki télé Rafah TV, ñu ngi leen di siyaare waat comme nañ leen ko daan siyaare rek, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci yéen. Di leen siyaare ci bis bu sell bu màgg bi, ñu ñëw di siyaare waat sëñ bi comme na ngeen ko daan defee. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax comme na mu ko daan defee rek, di leen ñaanal tawféex ak xéewal ak yokkute. Ñu ngi ñaan comme ni ngeen ko fi fekkee, na ngeen ko fi daan fekkee, Yàlla na ngeen ko fi fekkee waat at yu bari ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Gërëm sëñ Moudou Fall bu baax, mbokki taal bi mu fi àndal ñëw yëpp. Comme ni ko sëriñ bi daan wax rek, nee na mi ngi sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, mi ngi leen ciy ñaanal saa su nekk tam ak yokkute ak mbokki taal bi fi teew yëpp. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comme nii ngeen ko daan defee ak nii ngeen di ñëwee ci moom ak nii ngeen di demee ci mbokki taalibe yi mbokkal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Nee na mi ngi koy gis bu baax a baax a baax. Nee na mi ngi ciy sant, di ci gërëm, di leen ci ñaanal saa su nekk nag, sunu borom gën leen cee dolli ay tawfeex ak xéwal ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Comme ni nga ko waxee, comme cérémonie bi dina ndaje lépp loo xam ne nii lu ñu war a jàllale rek, incha Allahu taala buñ fa agsee dinañ ci jàll. Comme ci bérébu ndigal lañ nekk rek, li sëriñ bi soññe mooy maanaam na ñëpp bàyyi xel ci ne lii Touba rek mooy fii, ndigal la nekk Touba moo nekk fii ci dëkkub Cheikh Babacar Thiergane bi, ndax dëkk bi dëkkum ndigal la comme niñ koy waxee woon. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane la Sëriñ Touba joxoon ndigal ci mu ñëw sanc fii. Dëkkub sanc nag ci ndigal rek lay mën a dox. Kon lépp loo xam ne nii mooy dox ca Touba rek mooy dox fii ci Maya Landang. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawfeex, di sàkku it mbokki taalibe yi teew ci liggéey bi yëpp. Bis bi bisub ñaan la, maanaam bisub fàttaliku ku fi bàyyikoon la, muy jàmbaar ju ñëpp yëgoon, rawatina ci Thiergane ak ñi mu bokkalan pas-pas ñëpp ci Serigne Touba. Kon buñ fi ñëwee, kenn ku ci nekk la nga man ci jaamu Yàlla, sabbal borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alxuraan, jàng xasida, loolu rek mooy taxawaayu bis bi. Waaw, bis bi bis boobu loolu, bis bi loolu moo ko tax a jóg. Kon na ko ñu sëñ bi nee na mi ngi koy fàttaliwaat ñi fiy teew si ñëpp rek, te xam ne nag fajug aajo gu nekk mën na cee soqi koo. Yàlla na ko ci suñu borom defal ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi moo ne woon nan jottali kàddu yi, di jéglu bu baax a baax ci waxtu wi teewaatee mbokki taalibe bi xat-xat yi. Loolu mooy tax jataay bi du mën a yaatu lool, waaye xam naa bu ñu demee ci cérémonie bi rek, li ci mat a jàll lépp dinañ ko jàllewaat incha Allah.
إليه قد تبت وزاداتي عن المناهي والأفعال مجنوني.
Billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi, ci ndigalul Sëriñ Fadilu Njaay mi ibnu Sëriñ Bada Njaay ibnu Sëriñ Cheikh Ndella ibnu Cheikh Ababacar Thiergane. Noo ngi leen di nuyu ci turam, Ak ci kàddoom, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di ay bokki boppam ak mboolem taalibe yi fi teew. Waaye di nuyu tamit site bi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bu sell bi ci bis bu tedd bi di Rafah TV. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, mboolem personnel bi ci bokk ñëpp, góor ak jigéen, ci ndigalul sëriñ bi. Fii ngeen ñëw nag, kenn la ci njabootu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, muy sëriñ Aliou Ndiaye, di doom di caat ci sëriñ Cheikh Ndéla Ndiaye mi nga xam ne moo doon taawub Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane. Sëriñ Cheikh Ndéla tudde woon ko sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Yàlla dogal mooy kii mooy meññ sëriñ Fallou Ndiaye mii nga xam ne moom la duppee sëriñ Fallou Ndiaye, xalifa sëriñ Madju Ndiaye. Ah, di jàmbaar, wax dëgg Yàlla, di ndaw waaye di jàmbaar. Yoonu waajuram mu awoon rek ci la aw, wàcc ko benn yoon. Nun ñii topp ci ginnaawam di ay taalibeem, àndoon ak waajuram, gisuñu ci moom dara lu nuy sikki ci moom. Wax dëgg Yàlla, mi ngi ci li mu war a nekk, di liggéey liggéeyam, nekk ci lu baax, te dinu ci soññ tamit nag. Kilifa nag boo ànd ak moom mu aw ci yoonu ba noppi di la soññ ci yoon wa, di la son lam lay soññ mu ne ca ba noppi soog la cay soññ, sa xel war naa dal ci moom bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi, ñun suñu xel dal na bu baax a baax, suñu yaakaar mi ngi dolliku waxtu wu nekk. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm te di la ñaanal, tey sàkku ci mbooloo mi na ngeen ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, suñu borom àggale yéenem, sas yu ko waajuram bàyyi woon, Yàlla bu mu booy ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi tamit mi ngi nuy bokk di ñaanal ñu nit, Yàlla na nu jekku ndigal, waaye Yàlla na nu jekku àddiyee tamit. Yàlla na fi bokkaat daje déwén, kenn bañ a manqué. Fii ngeen ñëw daal, kër la goo xam ne kërug ndigal la. Ki ko sancoon muy sëriñ Aliou, ci ndigal la ko sance, ci ndigalu ay kilifaam. Ba mu gisul waajuram yi tamit, dafa topp ñi fi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay nekkoon ci ñi ko féete woon bàyyi, daf leen a defoon bàyyi, ñi ko féete woon ci wetu mag it daf leen a defoon mag, ba ni mu wujjee boromam. Sëriñ Aliou Ndiaye, yaakaar naa ne ku ne xam na ko, gone gu ndaw rek mën na koo yendul fu ne. Ku masaan nuyu ren jii nga ne ko nangam laa sant, bu déwénee boo ko nuyoo, boo ko joxee loxo, dana jaar ci sew tur, dana jaar ci sew sant. Ku amoon itte la ci ñëpp. Kon noo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli leer fa mu tëdd ak mbooleem maamam yu baax yi ak waajuram yi. Bis bii nag, képp koo xam ne teew nga ci ak foo mën a jóge rek, lépp loo fi sàkku ci lu baax, Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Kenn ku nekk foo jógee ba ñëw ci bis bi, Yàlla na la Yàlla sàmm ba delloowaat la ci sa njaboot ci jàmm ak salaam. Lu ciy xewal rek, Yàlla nañ ko bokk ci barkeb Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf, sëriñ Modou Dame, noo ngi sant bu baax a baax, tey am mbégte. Yàlla nañ fi bokkaat daje déwén te kenn bañ a manqué. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لله جل يدي والقلب مع بدني وساقني فوق ما عند السليط.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaqa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak. Bis bii nu daje fii nag tey ci Mayel mooy bis boo xam ne bisum ñëpp la, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Kenn ku nekk pas-pas boo fi andi bu fi ci koo ci yow la. Kenn ku nekk li nga fi jëf dong ngay am. Ki nu fi tax a daje nag muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Man de fii laa gone woo ba nekk mag, waaye xam naa lu mu attanul day xaw ma ko, luñ ko yenut laa xam. Moom nag ñi mu wul ber daam ak pay. Kii nga xam ne nag moom la ñuy xoolee Serigne Madju, muy Serigne Fallou Ndiaye, dinaa leen ci wax tuuti. Serigne Fallou Ndiaye mii day saxaar la, taxawul, day dem. Ku dugg mu yóbbaale la, ku taxaw ci kanamam mu jaar ci kaw jàll. Loolu de bëgg naa ngeen xam ko bu baax. Kon nag nan laxasaayu, ndax fii kat daraa ngi fi de. Fii ngay ñëw ne lii mooy kër sëñ Mbaye Thiergane, fii ngay ñëw ne lii mooy néeg sëñ Mbaye Thiergane, fii ngay ñëw ne lal bii mooy lalab sëñ Mbaye Thiergane, fii lañ jëlee sëñ Mbaye Thiergane yóbbu ko Touba, kër sëñ Touba. Kon nag fii la nag yi dee, fii la duufe le waa ji wax naan fii la xuyum xeemee, waaye fii la, fii la mbaax na noonu. Ok, jërë ngeen jëf.
ما يسري دون كسب الخير موزون. يا خير بر غني من قبل أرض كذا ألا يحاسب في يوم الموازين.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Sëriñ bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax te siyaar mbokki taalibe yi. Xam naa tey moom dañuy gàttal kàddu gi rek. Def na arab ba waxoon noonu na yaa dayfanaa law zurtanaa la wajadtanaa nahnu duyuuf wa anta rabbul manzili. Kon day mel ni bi ñu ñëwee di wut si dara ak sëñ Babacar, fekk sëñ Maxtaar Mbay Kéré, noonu mu waxoon rek ne yow gan gi bi nga ñu seetsee daal, ñun ñoo far soppaliku di gan, yaay borom kër gi. Kon bisimilah, borom kër gi, dénk leen rek xool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaye itam di jiital ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi, Serigne Sam, mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi. Sëriñ bi, danoo ñëw ngir siyaar si rek.
Jërëjëf Mbaye.
Ni nga ko waxee, xam naa ne moom yëf yi suñu yëfa, ndax lépp benn la. Sëriñ Touba na mu boole woon suñuy maam ci njaareem, jox leen ndigalu ñu sant si fii. Loolu bokk na ci li waral sunu tànk yi, muy feddali kóllëre googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko boole woon sunu maam yi, waajur yi itam àndoon ko di ko doxal ba egsi fi. Xam naa ne da ngaa baax jox ñu kàddu gi, waaye danay lot lool ci jottali yónnent bi. Xam naa nag siyaar daal dañ ko fay far joyal rek, delloowaat la kàddu gi nga àggale. Di sant itam Rafah TV la. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax seeni taxawaay, surtout ci diine ji.
Surtout ci diine ji.
Waaw, surtout nag ci murit gi. Niñ ciy taxawee rafet na lool, kawe na njort. Moom jàpp naa ne ñi nga xam ne am njàng wees na leen, mën na noo dem ci Rafah TV rek. Waaw, daara la ju yaatu. Yàlla na sunu borom dool leen tawfeex bu jaayal xadim. Waaye ñu ngi doon sàkku ci yow nag ay kàddu.
Waaw, moom de lépp mat
soññee ak.
Waaw, lépp mat na.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, xam naa jërëjëf sëriñ bi, comme noonu mu wax rek. Waaw, waaye liñ ci dolliwaat mooy loolu sëriñ Madji daan wax ne doom dana am ko te xam ko, dana am ko te xamoo ko, dana ñàkk ko te xam ko sax a ko gën. Waaye jëmm yooyu nga tudd am leen, Yàlla na ci Yàlla tàbbal xam.
Amiin, amiin, waaw.
Ndax noonu sëñ Tuubaa naan humu nujuumu li xawmin fii du jaa saaru, mooy taxawaay boobee rek.
Est-ce que, wallaay.
Xam naa gars yi na fi mu béy dafa fekk sama xol sedd lool nag moom.
Lool, waaw, ok.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mi nga xam ne moo nu boole ci sëñ Touba. Sant gi ñu teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo jiite kër sëñ Touba ak ñi mu seqal kër sëñ Touba yëpp, ak ñi sëñ Baye nawtoon ci kër sëñ Touba yëpp, kilifa yëpp ak seen i njaboot, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi. Ah, dëkk bii nag amuñu lu may moom. Dëkk bii nag sëñ Babacar Ndiaye moo ko sañcoon ci ndigalal sëñ Touba 1917, di fi liggéey ak jaamu Yàlla ba dem bàyyi fi njabootam. Ñun ñii nag fi la ñu gane àddina, suñuy kilifa ñoo yoroon dëkk bi di ko saytu ba tey ñii fi des des fi. Cant gi tey noo ngi koy joyee di jiital itam sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mi nga xam ne tey moo jiite kër sëñ Mbaye Thiergane, ak dongo yeeg rakk yi ñu bokkal sëñ Babacar Ndiaye ak dongo yi ne ci dëkk bi ak yëpp, ak ko aj sëñ Mbaye ak foo mënti ne. Yàlla nañu teewaat bis bi déwén, te buñ ko teewee Yàlla na ko tal te fekk ko tey xéwal yokku. Sëñ Mbaye nag li ñu ko mën a dimbalee ñun ñëpp, ndax mbir mi moom doonul mbir moo xam ne day doon ci wàllu kër ndonante, defaru sëñ Tuubaa la rek. Defaru sëñ Tuubaa nag yoon ni mu santaane noonu rek la, ñu sax ci njub rek ak liggéey ak jaamu Yàlla, watandiku tere yi, suñu laajee ñu joxe, waaw, suñ kem kattan la ci des ñu àggale ko suñu yéene, te rafetal mooy yoonu sëñ Tuubaa. Dëkk bii nag dëkkam ndigal la woon, ñoo fa la ñu gane àddina, fi lañ fas yéene bis bii nag Ku ci teew ku ne, yàlla na Yàlla fayal la ngeen ji pay. Yàlla bu ñu suñu mujj gi daje, nañ ñu defal xéewal gu yaatu lool. Dëkkam ndigal loon bu mu fonkan loon, mu gàddee Lambaay fii la ñëw ba wuy ji borom 1935, joxe ndigal ne man day li ma yor Sëñ Tuubaa ma ko jox. Su ngeen demee ba gisul leen ma, ku fi nekkal Sëñ Tuubaa na ngeen àndale ci moom. Loolee kër gi nag cooce suñu kay yu tàbben te ñu fas yéene tënku rek ak ku ñaan ak kuy dégg ndigal. Noo ngi nuyu taalibe yëpp ñu nu bokkal kër gi seen jëwriñ, leen xam ne ñu ne góorgóorlu ci Pastef yi ñëw yi jàll yëpp, gis nañ seen Pastef ak seen taxawaay, taxawaay yu rafet. Noo ngi ñaan képp ku bokk ci kër gi nga bàyyi ndigal, déglu ndigal te wattandiku tere yi. Te xam ne nag bu nu wooree ba pare ñu ngi waaj addee yi ñu doon laaj, ku joxente mën a dolli dolli, ku joxe ko nitam na nga joxe. Waaw, dañuy laaj ndigal sëñ bi, bu joxee ban bis lañ ko yóbbu, ñu fas yéene yëm def ni ko sëñ Bay daa defee, liggéeyal sëñ Tuubaa kennal ko rek, fas ko yóbbu jébbal addi yi nga xaye dadaa baaxoo bàyyi ko ci kër sëñ Mbay Cergaan di dem ci kër sëñ Tuubaa, te ci kër gi la daa bàyyi ko. Ñoo ngi fàttali ku ci bokk nga gën a fële, ku ci bëgg a bokkit moo xam fi nga bokk wala nga bëgg nga lu baax daal, woo nañ la, rawatina ñu ko seqal. Xam naa naam fàttali ñu ko sax, waaye dañu leen di fàttali rek, ñu ngi fexee joxe addee yi jébbale ko sëñ Tuubaa mi ngi ko daa jébbal ci ndigalal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Yéen waa rajo bi tamit, yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, yàlla na ngeen dem am ay rajo ki télévision. Yéen ci liggéey loolu ay ndaw tam, yàlla na Yàlla defal leen ngeen am ndam ci li ngeen di liggéey, bu leen ci am benn jafe-jafe wala benn gàllankoor, ci darajaay Sëñ Tuubaa, ci darajaay bis bi ngeen ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalal suñu sang bu tedd bi Serigne Dame di xalifaab Serigne Mandiaye. Nee na mi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ci teg suñu xalifa Cheikh Ababacar Ndiaye, xalifaab Cheikh Babacar. Di ziare bokki jullit yi fi teew yëpp, di ñaanal aajo ju fi waay andi lu mën a doon, sama borom ba saafara ko. Bu dee tawat naka noonu, Yàlla saafara ko. Di xam ne nag bis bi dañ ko woote ci màggal, waaye màggal ci yan anam ak ci yan charte? Mooy dundal sunna. Dundal sunna nag mooy dundal li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Mu tombeek 5 fan ci aw korité, di bis bi nga xam ne moom la fi Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane bàyyi ko woon, di jàmbaar ju bay waar wu rëy ci toolub Serigne Touba, ba Serigne Touba jaraloon ko lu ne ci joxe bakkan ak alal ak deret ak lépp. Kon Serigne bi nee na bis bi buñ ko dee defal, ku fi teew rek mel na ni moom nga fi teewal. Ne mi ngi ñaan aaju fi waay indi, Yàlla ko Yàlla saafaral, barki Sëñ Touba. Li ci des nag mooy ab soññe boo xamante ni mi ngi jëm ci bokki julli yëpp. Sëñ bi nee na nanu xam ne adduna kër la goo xam ne ab jaaruwaay la. Nee na li waral bis bi mooy daanaka soññante rek ak fàttalente. Ab jaaruwaay nag bu ci ab jaam nekkee, li wér mooy mu fexe caa faggu fagguteef goo xamante ne bi ëllëg ab yóbbal la boo xam ne moo koy jariñ ëllëg incha allah. Di leen ziare yéen waa télévision Rafah TV, di leen ñaanal Yàlla barkeel seen ab liggéey, yokk leen bu baax a baax ba fépp fu ñuy dégg seen mbokki télévision yi ñu leen fay dégg, barkeb Sëñ Touba. Daanaka wax ji du jar di guddal, ndax xayrul kalaam maa xalla wa dal la, ci loolu rek lañ ko bëgg tënk, mooy wax ju néew rek te amul tegtal. Mooy fu faa nekk rek na xam ne li wér mooy jaamu Yàlla, nekk ci jub te daw tere yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu ziaree Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ñu ngi ñaanal sëñ Dame Ndiaye, xalif Cheikh sëñ Mandiaye, mu yàgg fi ca wér. Di ñaanal sëñ Mbay Marème, xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ni ko sëñ Modou mi waxee rek, dañ ci sofay kàddu ci màggal gi, di wax rek ne niñ ko fas yéene màggale mooy sunna, comme ni mu ko waxee. Liñ fi ñaan lépp yal na ko Yàlla nangu, Yàlla def ñu teewoo ko ay ati ati at, ba lépp luñ si bëgg Yàlla defal ñu ci lu koy suñ njort. Di fas yéene dalal gan yëpp rek, di ñaanal ñëpp, comme niñ ko waxee, fas yéene màggal ko ci jàmm, ba di ñaan tamit di ko teewoo ay déwéni déwéni déwén.
Ñu ngi balu ñëpp àq cay baal ñëpp àq. Xam naa dañuy bañ a guddal rek, fa kàddu yooyu lañ ci bëgg na suuf. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ñaanal te di leen dalal jàmm. Fii nag moom mooy kër sëñ Daouda, mooy waañ wi, daayira bi nga xam ne waa Touba ñoo ko formeeloon ca ak dundam at yu yàgg. Ak sëriñ bi ab liggéeyam mat mu dem, waaye ñu fi bàyyi woon ni mu doon doxe noonu lañ doon doxe. Te ñoom itam bi fi sëriñ bi jógee ni ñu doon doxe dañu koo yokk, waaye wàññi ñu dara ci dox gi. Kon ñoom ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, di leen siyaare, di ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xaay moo waral yoonu mu waral bis bi, dolli leen jàmm, dolli leen ay xéwal, sàmm leen te sàmm seen njaboot gi. Waaw, Moodu mi nga xam ne moo ànd ak yéen itam, daanaka li may wax xam na lépp, ndax ci kër gi fi la ay waajuram ganee àdduna. Moom it ba mu fi ay waajuram dëkkee ba gane fi àdduna, moom mi fa mu ganee àdduna foofa yaakaar fi ñu jëlaat ko jëmbataat ko ci kër gi. Kon li ma dara ump ko ci, xam na lépp, ndax fekkee na lépp noo masa ànd liggéey bi ba bésub tey bii. Kon nag ñu ñaan ci Serigne Touba mu yokk seen jàmm, mu yokk seen xéwal. Ay gor lañu, ay nit ñu dëggu lañu, te lañu waxan am na. Waaye nag ki ñu doon jëfal am na ak fay, kenn du ko jëfal tardé, ndax moom fi mu doon root di fa sotti xam na ko. Kon yéen ñi topp ci ginnaawam te ba ngeen ko gisatut la ngeen jaayante woon, seeni maam jaayante ko, te seeni maam dellu te ginnaaw, kenn ëpp leen jom, kenn ëpp leen fayda, kenn ëpp leen ful, ndax loolee seeni maam nekkoon ba bàyyi ca seeni baay, seeni baay bàyyi leen ca yéen coo ci ngeen ne. Ndax keroog ba sëriñ bi wa génnee àdduna ak bésub tey ci waañ bi kenn mënu koo xàmmee. Da ngeen a dolli seen nguur waaye wàññi leen te dara. Na ngeen jàpp ne nag sëriñ bi mi ngi jàkkaarloo yéen. Nit ku baax du dem fenn. Waaw, daf leen a làqu mais mi ngi jàkkaarloo yéen. Kenn ku ne nguur ga nga nekk ak pastéef ba nanga ko dolli. Waaw, bu kenn xool dara lu xam ne sëriñ baa ngi jàkkaarloo yéen. Na ngeen jàpp ne na ngeen ko doon defale ba mu jàkkaarloo yéen teg piliyaanam fee, bisub tey bii la leen dàq xool. Kon noo ngi ñaan xool boobee mu nu doon xool muy bëtu yërmande ak bëtu jàmm ak bëtu xéewal bu mu dolli ko. Waaw, wasalaam. Yéen kenn gënu leen, kenn mënu leen. Jërë ngeen jëf. Kon ñu jox suñu mag gi, ndax moom itam mooy jëwriñu waañ wi, bokk ci kër gi, ay waajur noo bokk lépp daal.
Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na ko yàlla yàggal, may ko wér, njabootu Seex Babacar Cargaan. Di ñaanal sëñ Dawda Njaay, yàlla nañ ko yàlla fayal lépp lu nu am ci yoonu sëñ Bamba moo nu ko may. Sunuy baay sëñ Bay Cargaan leen boole woon ci sëñ Bamba, ñun sëñ Dawda nu boole ci sëñ Bamba, te lenn luñ ko lijjër réccuwnu ko. May sant waa daayira bi, daayira bi maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ku ma ne jógal mu jóg, ku ma ne indi nga ne am. Bu bis bi ñëwee bëggatuñu dara ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Babacar ak jëmmi sëñ Dawda Njaay ma nu jiitu ji. Njaay yal na xippee àjjana, lépp lim doon sonnal ci yoonu sëñ Bamba yal na ko yàlla fay. Sëñ Dawda Njaay képp ku toogal Sëriñ Tuubaa làq na sa ngërëm. Kon ñun ñi ñu koy liggéeyal, li ñuy liggéey ñoo ngi ci am xel mu rafet, te it am nañ ci yàqin ne moom li ñuy liggéey moom fi ñuy root xam nañ fi ñu koy sotti. Yal na yàlla fay ñépp. Waa daayira bi sant naa leen, gërëm naa leen. Maa ngi sant kuy njaboota Seex Dawda Njaay, di sant ñëpp, ku lim juum, waaye sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Man mi leen jiite di woote, di laaj, di dajale ba bis bii dikk, lépp lu teew ci waañ wi di lu ñuy terale doomu aadama, daayira bi ko teg ci sama loxo, ma teg ko ci loxol sëñ Dawda. Yàlla nañ ko teg ci loxo, teg nañ ko ci loxo bu mat a teg nag. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Muudu mii li waalo wax day doom ci kër gi, ndax nag maanaam maag yaayam ñoo yem ci kër gi, ci kër gi lañ jóge woon, danoo jëlee ci kër gi dugal nu ci kër gi. Ñun maanaam sëñ Dawda Njaay lim am ci Baay Faalam yi buñ ko jëlante kër ga wéet, ñu sant Faal ku fa wàcc rek ci kër gi nga war. Ma wax ko nag, waaye wax ko nag dafa jot, ndax sëñ Dawda daa xam fii ko waa Paaleen féete, ma xam fi mu leen féete. Ñeent jëlee na ko ci kër gi dugal ko ci Baay Faalam di waa Paaleen. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax nag fan du dugal it ñoo ngi leen di sant nag. Waaw, di leen gërëm te xam ne nag dugaluñu nag fu nuy jàmbat. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñun danoo dëkk ci kër gi, waaye danoo jaay sunu njureel jëndeek taalibe bi, ndax moo am njariñ. Di leen sant yéen, yal na yàlla dëgëral seeni tànk yéen waa rajo bi, yal na wéral seeni cër. Jéego bu ngeen fi seq yal na ko yàlla def muy tuyaaba ju dul jeex ak tawfiix. Barke sëñ Fallou ak Cheikh Babacar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa daayira Fatul Wahab bu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Touba Mayel Landang, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di leen baal wax te di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jégal. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, waañ wi ci kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, tey jii ñu fas yéene fee toggal jàngkati alxuraan yi ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo féete ci baas bi ak gan ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci guddi gi war a amal cérémonie bi. Ñu waajal fi añ comme niñ ko baaxee, muy ay ceebu yàpp yoo xam ne moom la ñuy waajal ngir gan ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw. Reer bi guddi gi ñuy waajal ay musi, salade, ndawal ak ginaar, moom la ñuy waajal pour guddi gi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fiy ñëw di gan yi Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ñu fas leen cee berndeel incha allahu taala. Noonu lañ ko fas yéene amee la tey jii. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.